Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV. Pape Amadou Sarr doonoon fi njiital DER, délégué général à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Moom moomee nag dindi nañ ndombal tànkam tey ci àllarba bi 9 mars yem ak 2022. Moom moomee nga xam ne moom la président de la République Macky Sall dénkoon li nga xam ne moo nekk DER googee noonu, moom moomee nangu na ko ci Pape Amadou Sarr tey nag ci àllarba bi. Pape Amadou Sarr nag moom moomee moo jiitoon li nga xam ne moo nekkoon DER bi nga xam ne moo yoroon wàllu financement ndaw ñeeg jigéen ñi, képp koo xam ne da nga am projet rek ñu accompagner la ci. Moom nag tey ci àllarba bi dindi nañ ndombam tànkam. Xamaguñ nag lan moo ko waral, waaye lu ñu mën a jàpp ci xibaar, démb ci 8 mars bi nga xam ne moo nekkoon journée mondiale de la femme, rawatina jigéenu askan sunu gaal di ko noon feete, rawatina ñëpp di leen sargal. Moom moomee nag jigéen ñi dañ ko invité woon. Moom moomee Pape Amadou Sarr génnoon def ab sortie foofee noonu. Ginnaaw ba mu jëlee kàddu go, muy xam ne rek ne jigéen ak góor dañ ko war a yemale même pied d'égalité, waaye tamit jigéen ak góor dañoo war a am benn salaire. Da ngay gis jigéen ak góor bokk jàng, bokk diplôme, yem lépp, buñ bokk nekkee ci entreprise, ñoom ñooñee góor ko da koy ëpp salaire. Lan mooy lu tax loolu? Moom moomee nag mënoon jëlal part jigéen ñi, donte lim noon wax am na solo ca benn wàllaa ba, waaye nag moom dafa dem ba xaabaabal, wax ja ëpp, ndax dafa dem bay xam ne rek ne dem naa sax bay wax sama benn xarit lan moo tax jigéen bu nuyoo góor yi, góor yi bañ kaa nuyu, rawatina bu demee ci sëriñam wala ñenn si ñi nga xam ne moo nekk ay góor fii ci Sénégal, bu leen jigéen nuyoo ñu bañ. Mu ne nag lu ma gën a jaaxal tamit mooy soo dee gisee ni ab jigéen day ñëw nuyu ab sëriñ bi, sëriñ bi kat da koy bañ a nuyu, te loolu nag jaaxal na ma. Te nag dem naa sax ba posé question bi sama benn xarit, di ko xam ne rek ne ko waa bu guddi jotee ñoom ñooñee nga xam ne ñooy bañ a nuyu jigéen ki dañuy def lu raw loolu. Ba tax nag mbir moomu nag kenn rafetlu ko si askanu sunu gaal. Moom moomee nag dafa wax ba wax ju ëpp. Olof nag day faral di wax ne nit dina wax ba wax loo xam ne du ci bàyyi xel. Moom moomee nag Pape Amadou Sarr, ginnaaw wax jooju noonu si nasaraan la ko doon wax, maanaam làkkum tubaab, mbir ma nag ëpp xaabaabal. Ba tax na nag Pape Amadou Sarr moom moomee nag limogé nañ ko tey ci li nga xam ne moo nekk ci àllarba bi yem ak 9 mars 2022. Moom moomee doonoon njiital DER. Lu ci am ba am dinañ topp xibaar bi xam Pape Amadou Sarr lan moo waral ñu dindi ndombal tànkam. Bu dee kàddu yu mu wax li ci 8 mars bi moo dem ba def li nga xam ne moo nekk jéeya dal ci kawam.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, dëkk baa ngi toj. Papa Amadou Sarr, directeur u DER, dàq nañ ko ndax dafa dem fee ca Paris, dafa interview di joxoñ baara tuuma, di dugg suñu diine ji, li nga xam ne nii l'islam bëggu ko. Waaw, di wax naan lan moo tax Sénégal ñu naan maara yi jigéen ñi war ñu leen a jox ay loxoog yooyu, te buñ tëddee guddi dañuy laalante di def lu raw lu raw joxe loxo. Beneen bi nee na lan moo tax ñu naan jigéen du jiite jàkka, du jiite jumaa, affaire yooyu noonu. Xam nga beneen bi tamit nee na même bu nit deewee, buñ dee donn, jigéen yee war a ëppale ku góor ki. Maanaam daal li mu bëgg a wax mooy góor ak jigéen danoo war a nekk biir Sénégal. Loolu nag Macky Sall naqarlu na ko ba woo na ko téléphone, dàq nan ko. Dàq bi baax na ci moom ndax ku ko neex la daan financé, xaalisam ku ko neex la daan financé, di def lu ko neex. Yàlla fii la ko doon xaare. Papa Amadou ajë.